Ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Su loolu jàllee, ñu bëgg a def ay leeral ci yennati pas-pas yoo xamante ne lenn ci kuréeli jullit yi fas nañu ko, lenn ci kuréel yi nga xam ne dañuy askanu ci lislaam fas nañu ko, muy ay pas-pas yoo xamante ne nag pas-pas yu garaaw garaaw la, pas-pas la yoo xamante ne ay kufriyaat la, waaye ay bidaa la, ay dalaalaat la. Pas-pas yi kéefër la, pas-pas yi bidaa la, pas-pas yi cànkute la. Kon képp koo xam ne fiir nga ci sa diine, bëgg nga sa diine, bëgg ngaa mucc ba ëllëgee, ba yebo nga teel a moytu pas-pas yu mel nii. Képp koo xam ne am nga pas-pas bu mel nii rek, ba yebo nga teel caa génn. Soo demee ci Jawahirul Maani, borom téere bi dafay wax ne: inna hadha al wird iddaxarahu lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walam yuallimhu li ahadin min ashaabihi li ilmihi sallallahu alayhi wa sallam bi taxiri waqtihi wa adami wujudi man yudhiruhu allahu ala yadayhi. Pas-pas bi ci njëkk, boo demee ci téere bi di Jawahirul Maani, da nga fekk borom téere bi di wax ne wirdi wii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma ko dencaloon, xamulu ko woon kenn ci ay saxaabaam, ba àgg ci ma wax ne li tax ma defoon ko mooy waxtoom jotagul woon, gisul woon it kenn koo xam ne mën naa yor wirdu wi, masalan kenn ci saxaaba yi attanul woon wirdu wi, mu ne loolu moo taxoon. Wax jooju nag wax ju rëy la, waaye wax ju garaaw la, ndax képp koo xam ne gëm nga wax ji, weddi nga aay bi di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Ndaxte kat aay bi bi muy wàcc, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom da ko ne waxal ne tey, sun borom ci boppam dafa wax ne kon al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matalal naa leen seen diine, wa atmamtu alaykum ni'mati, ma matalal sama xewal ci yéen, wa raditu lakum al islaama diinan. Loolu nag ba muy am booba wirdi wii bokku ci. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi ba jóge fi, te benn wirdi ci mboolem xeeti wirdi yi ñu naan yonente bi daf maa feeñu jox ma ko, benn ci xeeti wirdi yooyu nekk fi woon. Kon xeeti pas-pas yi ku ko yor, say pas-pas dàqonte na ak aaya bi, te alxuraan moom ku ci weddi benn aaya weddi nga lépp. Naka noonu aaya bii di wax ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Képp koo xamante ne am nga xeeti pas-pas yi, weddi nga aaya bii, ndax aaya bi dafa wax ne yaa ayyuha rasul, yow yonente bi, balligh, na nga jotli, ma unzila ilayka, lépp loo xam ne wàcceef na ko ci yow, min rabbika, te mu tukkee sa borom, wa in lam tafal, te boo ko defut nag, fa ma ballaghta risalata. Kon ki gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa nëbboon wirdi wi, iddaxarahu lii rasulullahi, daf ko nëbboon, joxu ko woon kenn ci saxaaba yi ba jóge fi, ginnaaw gi mu ñëw di ko jox ay nit, ku gëm loolu ak xeeti gëm-gëm yooyu, képp ku ko gëm weddi nga aaya bi. Te alquran, comme li ma waxoon léegi, ku ci weddi benn aaya rek weddi nga léppi alquran. Kon la shakka anna nisbatal kitmaan ilayhi sallallahu alayhi wa sallam kufrun bi ijmaahil ulama. Ak nëbbu ci ab yonente, képp ko nga askan ab yonente naan dafa nëbboon mbir, loolu kéefër la, loolu kéefër la. Loolu nag boroom xam-xam yépp ci dëppoo, boroom xam-xam yépp ci dëppoo. Moo tax tawxiid boo ko dee jàng ci primaire, maanaam booy door a tàmbali, lañ lay xamal ne yett dafa araam ci ab yonente, mooy kadibun ak xiyaanatun ak kitmaanu. Ab yonente araam na ci moom muy fen wala muy wor wala muy nëbbu dara ci liñ ko yónni, lépp lay jot li. Kon ku gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dencoon werd sàngam ba waxtu sàngam mu indi ko jox ko diw sàngam, xeeti pas-pas yooyu ku ko gëm, loolu ko gëm kéefër la, yaa ngi jiiñ yonente yi loo xamante ne dafa jomb ci ñoom. Pas-pasu ñaareel bi ba tey, qaala fi Jawahiril Maani, ci téere bu ñuy wax Jawahirul Maani, mu ne inna al marrata al wahidata min salaati al fatihi taadilu kulla tasbihin waqaa fi l kawni wa kulla dhikrin wa kulla du'ain kabirin aw sagirin wa taadilu tilawata al qur'ani 6000 marra. Loolu Boo demee ci Jawaahirul Maani danga ci fekk wax ji mu ne benn per, maanaam benn yoon boo jàng salaatul fatihi mi ngi tolloog taadilu kulla tasbihin, mi ngi tolloog bépp sabbal boo xam ne mas naa tàbbi ci kawnu bi. Loolu nag ci kawnu bi la yàgg na, yonent yépp dugg nañ ci biir ak sabbal yi ñu masoon a sabbal. Waaye wa kulla zikrin, ak gépp tudd Yàlla guñ mas a tudd Yàlla, wa kulla du'ain kabirin aw saxirin, wala gépp ñaan gu mag wala ñaan gu ndaw, nee na loolu lépp day tolloog moom. Waaye ba tey taadilu tilawat alqur'ani 6000 marra, ba tey dafay tolloog jàng alquran 6000 yoon, 6000 yoon. Loolu ba tey pas-pas la boo xamante ne lii képp ko ko fas génn nga ci lislaam, génn nga ci lislaam, génn goo xam ne génn gu leer la. Ndax lenn luy tolloog alquran 6000 yoon, naka noonu tamit sabbal bu ñu mas a sabbal ci kawnu bi, mboolem yonente yi dugg ci ba ci ulul azmi duggaale ci biir, bépp sabal boo xam ne mas naa tàbbi ci kawnu bi, nga ne nga jàng lii benn yoon moo ko gën. Te loolu ngay jàng jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu ko woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko saxaaba yi laajee anaka naka la nari jullee ci yow, salaatu gam leen joxoon mooy salaatul ibrahimiya, te mooy salaatu gi nga xamante ne allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Salaatu gii ak bépp siyawa boo xamante ne salaatu bi ñëw na ci, boobu mooy bi gën ci salaatu yi, ndax moo jógee ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te joxu ko ay ngëneel yu toll nii, waxu ca dara luy nuroog lii. Kon lii moom itam xeetu pas-pas la boo xamante ne képp koo ko fas jàpp ne salaatu boobu am na lii ci ay ngëneel, lamboo na ko, moo gën bépp sabbal, bépp zikar, bépp tudd Yàlla boo xamante ne tàbbi na ci kawnu bi bañ ko bindee ba léegi, ak 6000 kaamil yu ñu wàccee. Ku gëm loolu pas-pas la boo xamante ne ku ko gëm loolu dafay génne nit ki ci lislaam. Kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu di kon ñaari pas-pas ak noonu. Pas-pasu ñetteel bi, boo demee ci téere bu ñuy wax al ifadatul ahmadiya, dafa wax ne man lam yactaqid annaha ay salaatul fatihi, ku fasut ne min alquran lam yusib sawaaba fiha. Nee na ki nga xam ne dafa jàpp ne salaatul fatihi bokkul ci alquran day, ki fasut loolu nee na kooku boo ko jàngee du ci am tuyaaba. Kon ki koy jàng ngir mu am ci tuyaaba, kon day fas ne salaatul fatihi moom dafa bokk ci alquran. Ba tax ñuy wax na nag kon képp koo xam ne fas nga ne alquran ji am na leneen lu ci bokkaat, weddi nga aaya bi suñu borom di waxoon ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la abizun. Weddi nga it aaya bi di wax ne wa innahu la kitaabun aziz laa yatihi al baatilu min bayni yadihi wala min xalfi. Téere la boo xamante ne téere bu tedd la, mënee su ko dolli, mënee su ko wàññi. Te téere bi nag bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jóge boobu salaatul fatihi bokku ci. Kon ki am pas-pasum ne salaatul fatihi dafa bokk ci alquran, kooka gëm na alquran dolli nañ ko. Te képp ku gëm ne alquran dara dolli ku ne ci gannaaw bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee, loolu ba tey pas-pas la boo xamante ne kéefar la, ñu moytu ko bu baax a baax. Kon daal nañu xam ne nit ñi faaw ñu nekk ñaari xaaj. Benn, nga gëm ne salaatul fatihi moo gën alquran, ci alquran la bokk. Soo ko gëmee su boobaa génn nga ci lislaam, génn goo xam ne gu leer la. Naka noonu it nga gëm ne bokkul ci alquran, gëm ne it alquran na ko gën fuuf, su boobaa kon génn nga ci tariqa bi boo ko yëgee ak boo ko yëgut, soo ko yëgee ak boo ko yëgut. Loolu mooy ñetteelu pas-pas bi. Ñeenteelu pas-pas bi ba tey boo demee ci al ifadatul ahmadiya da nga fekk mu ne yudau lii minbarun min nuurin yawma alqiyama wa yunaada munaadin xata yasmahu kulla man bil mawqif ya ahla al mawqif hada imamukum alladi kuntum tastamiduna minhu min gayri suhurikum wa dakarahu aydan fi kitabihim Bughyatul Mustafid. Boo demee ci ifadatul ahmadiya da nga fekk borom téere ba wax ne bis penc das may tegal ab minbar boo xam ne ci leer lay doon, mooy bis penc, taxawaay bis penc ba. Nee na bu ko defee am ku jóg woote ba ñëpp di ko dégg, kulla man fil mawqif wala kulla man bil mawqif, mu ne yaa ahlal mawqif, yéen ñi ne ci taxawaay bii, hada imaamukum alladi kuntum tastamiduuna minhu min gayri shuurikum. Kii mooy seen imaam bi nga xamante ne ci moom lañ leen daan tëbbe, yéen ñëpp ci moom ngeen daan tëbboo te yëgu leen ko woon. Te imaam boobu la mu ci jullu mooy Cheikh Ahmad Tidiane ci boppam, moom mooy toog foofa. Te nañ bàyyi xel ne mawqif boobee yonente yëpp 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 ña nga fa, yeneen awliyaullahi yëpp nga fa, képp ku baax nga fa. Ñu wax ne moom mooy toog wax ne ñëpp moo leen doon tëbbu.
Kon kooku li mu bëgg a wax foofu mooy moom moo gën yonente yi, moo féete kaw yonente yi, yonente yi ci moom lañ daan tëbboo. Ba tey lii pas-pas la boo xamante ne ku ko pas ba nga teel cee deltu gannaaw, teel a génn ci xeetu pas-pas bu mel noonu. Ndax kat leeral na ci pas-pas bi nañ ne moom daal moo féete kaw yonente yi, moo féete kaw képp ku baax ku dul moom, te loolu lu jomb la, loolu lu mënta nekk la.